Léegi nag, Cheikh Mbacke, problème boobu moom la jullit yi am ba nga xam ne tey damay wax ne ñun Sénégal amuñ problème, parce que buñ ne ñu dem leen tool yi bay, sëñ bi sax ñu dem bay, du suñu problème. Am neen temps bi, bañuñ ko.
Dëgg la.
Mais tey yow boo nekkee Amérique wala Europe, am sa doom ci l'islam, société moom da koo jàngal lépp looy def na nga xam lu tax.
Dëgg la.
Nga ne ko mbugalu bàmmeel am na, mu ne la ko foo ko teg, make it make sense to me, maanaam wax ma pour man ma nangu. Nga ne ko déedéet, l'islam amul laaj.
Mu ngi noonu.
Te sa téere bi ne la laa ikra fi diin. Téere bi moom moo la ne l'islam bii ma indi, nga ne xaa, mu ne la amul forcé de. L'islam bii ma indi diisut de, teguma kenn lu àttanut de. Léegi yow nga teg luñ àttan, luñ àttanut ba pare forcé. Donc moo tax nga xam ko xamuloo ko. Man maay wax, man la engagé. Amul benn sëriñ bu woote Sénégal te amoo satu xéeféer.
Waaw, yaa yaatu la de, yooyu de am na moom.
Lii may wax ni dama ko xam.
Macha Allah.
Te maanaam sëriñ bu woote Sénégal ñu gëm ko. Seen doom yi amul kenn ku ci jur koo xam ne bàyyiwut lislaam. Wala seen sëti moom amut moom. Te yëpp dama cee teg suma bët.
Déedéet kay.
Wallahi azim. Bàyyi lislaam, waxuma ñàkk nekk murid.
Xam naa bu baax li ngay wax, xam naa bu baax.
Lislaam la ñuy jël tegee na leen ne diine ji daf leen di sondal.
Dëgg
te boo dàqee seen benn maam, ñaar, ñett, mu dem ci ña ñuy wooteloo fii.
Dëgg la, xam naa bu baax li ngay wax.
Kon lan mooy problème bi? Cheikh Mbacke, lan mooy jàngoro lislaam? Tey dañuy waxtaan, tey nekkuñ ci thème, tey li ma sentir laa bëgg ñu waxtaan. Jàngoro lislaam lan la?
Waaw, macha Allah. Maanaam yow des fois da ngay dugg ci ay ruq yoo xam ne damay wax ne dëgg-dëgg nit ñi loolu lañ soxlaa xam. Ndax li nga wax nii, ñi nga xam ne seeni maam dañoo nekk ñoo xam ne dañ leen tudd fii ci réew mi ngir diine, mu am ci ñoo xam ne dañoo wax ne bàyyi nañ diine. Te du Sénégal rek. Soo demee ci Arabie Saoudite danga ko ca fekk. Soo demee ci Maghrib bi, lu mel ni Maroc, Tunisie, Algérie, Égypte, ba fépp danga ko fay fekk. Li ko jur, damay wax ne mooy li nga wax sànq. Dangay am doom ne ko nangam ji diine la. Mu ne la wax ma ngir ma nangu, nga ne ko loolu amul xelaat, da ngay gëm rek. Dafa am jamono boo xam ne loolu munoon naa nekk. Ndax nit ñi seen xel yi daawuñ ko jëfandikoo di ko jëmale ci yenn yi. Mais dañoo dem ba jamono weesu foofa, nekk ci ère informatique, nekk ci ère information. Xam nga bu njëkk ba damay daan wax loolu, dama daan wax ne bu njëkk ba,
Waaw.
nit ñi benn source d'information lañ daan am. Par exemple, lu mel ni maanaam télé, lu mel ni RTS moo fi nekkoon. Information yëpp fan ko daan jële. La daan jàll RTS, moom la ñëpp daan jàppee dëgg, moom lañ jàppee woon lu baax. Ñu dem ba benn jamono boo xam ne source d'information yi dafa bari te wuute ba kenn sax mënu koo contrôler. Kon nit ñi bari na barab yoo xam ne mën nañ faa dugg jëlee fa information yu wuuteeg lañ leen daan wax démb ak bërki démb. Su ko defee nag, ni source d'information yi di bare, seen déggin tamit noonu lay tàmbalee di changer, ndax dootul nekk na benn xalaat képp mooy ñëw ci ñoom, waaye ay xalaat yu bari te wuute mooy teew ci ñoom. Su ko defee ñoom dinañ mën a xool, nattale, comparer ba xam ci lii ana lan moo ci yenu maanaa ak lan moo ci yenuwul maanaa. Suñ demee nag ba yegg ci jamono bu mel noonu, ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw bëgg a téye nit ñi ci jamono ba nga xam ne moo doon jamono ba jiitu ba, kon da ngay xam ne kon jafe-jafe am na. Léegi nag problème bi li ko jur mooy nit ñi dañ leen a bëgg a téye ci, dañ leen a bëgg a maintenir, mooy dañ leen a bëgg a téye ci gis-gis ak doxalin ba ñu amoon démb ci jamono bii nga xam ne weesu nañ loolu. Loolu nag mooy jur problème bi. Léegi nag ki nga xam ne doomu jamono bii la, Moom nga xam ne jamonoom nii la tëddee, jamonoom nii la doxee, nga bëgg ko maintenir ci lee. Su boobaa yow yaay sonn, waaye moom loolu du mën a nekk, ndax lu xelam nanguwut du ko mën a téye. Bismillah.
Léegi nga gis ne nit ñu bari jànguñu woon, mais bëgg giñ bëgg Yàlla, xel bi ñu am ak fi jamono toll, lu bari luñ leen daan wax lislaam la, sa maam yow nangu ko, suñ bàyyi man ak yow nangu ko, ñoom den koo bañ. Seen xel jàpput ko, seen xol jàpp ko. Waa léegi jullit yooyu, ban ndimbal nga am ci ñoom? Parce que dama koy gis ci ñoom, damay gis ci ñoom bëgg Yàlla ak xol bu sell boo xam ne ñoom buñ weddee dara, amuñ argument de, waaye ku dem ci argument bay doo ko fekk.
Waaw, parce que xam nga Cheikh Ahmed, diina logique la. Yàlla di wax ne boroom xel yi lay waxal, ba noppi ñu leen di jàngal loo xam ne dafa warook logique. Maanaam diina logique la. Moo tax Yàlla di wax ne boroom xel yi gëm lay waxal. Waaye dañ lay jàngal loo xam ne dafa warook logique.
Dëgg la.
Léegi yow su fekkee ne yow ci misaal, yow jël nañ la yóbbu la pour nga jàng. Xam nga ñun Cheikh Ahmed, am na loo xam ne yow di nga ko xam, ñiy déglu tamit dinañ ko xam. Fi mu toll nii, yow mii nga xam ne dañ laa yóbbu woon daara nga jàngi, màgg ci loolu ba toll ni nga toll nii. Soo jàngee ba ñëw seen kër, am na loo xam ne soo ko fa bëggee wax, dañ naan la fii doo ko fi waxee.
Dëgg la.
Yow yaa fi mujjee jàng. Yow la nga jàngoon duñ la may sax foo ko mën a waxee. Soo ñëwee, aada ja nekkoon ci kër ga moom lañ lay wax ne moom nga war a topp. Dangay am doom it yóbbu ko mu jàngi école, jàng, ñu def ci moom logique, def ci moom esprit critique, mu jàng ba am ay diplôme am, ñëw di xalaat, di poser ay questions, ñu ne ko lii waroo koo laaj, yow gëmal rek te dox. Suñ la waxee gëmal te dox ci benn laaj boo xam ne laaj naa la ko tey, nga ne ma gëmal te dox. Ma ñëwaat ëllëg laajaat la ci beneen mbir, nga ne ma gëmal te dox. Ma ñëwaat ëllëg laajaat la ci mbir, nga ne ma gëmal te dox. Mën la nga ma wax gëmmal te dox boobu, wala gëmal te dox boobu, mën naa koo def de, waaye gëm mën naa dox, waaye gëm gi dootu fa nekk.
Dëgg la.
Ndax aw may tontu.
Dëgg la.
Ndax su ma amul ay tontu, du ma xam nu ma koy téye.
Dëgg la.
Léegi nag jafe-jafe bi yépp nag foofu la nekk. Te fekk ne lii problème bi ci Ahmed mooy, suñ la waxee yow léegi gëmal te dox ci loo xam ne dañ laa wax ne diine la, nga ñëw laaj ko. Ka nga xam ne moom nga koy laaj, soo ko waxee ne ko waa léegi lii ma gëm nii, est-ce que lii Yàllaa ma ko wax? Mën na la tontu ne la Yàllaa ko wax. Waaye soo ko poussé woon it danaan la déedéet, du Yàlla, keneen la. Damay wax nit ñi ne leen bàyyi leen xel. Lu waxtaan naa ci ak ay ñoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi di wax ne dañoo bàyyi diine. Ñenn ñi damay ni wax ne bàyyiwu leen islam. Dañuy wax dañoo bàyyi islam, ma ne leen bàyyiwu leen islam.
Mbàkke, kii bañ na la, xam nga lu mu bind?
Waaw.
Mu ne Cheikh Ahmed, bul di invité kii, yaa ko ëpp xam-xam.
Kan la ci?
Benn commentaire mu ngi nii, xoola.
Non, mais amul problème.
Déedéet, xaaral, xaaral.
Waaw.
Dama ko muñ muñ, mënuma koo muñ, mu ngi nii. Xoolal Zalani. Kaay ma wax. Bul jaawale ku mën a communiquer ak ku am xam-xam, du ñu benn. Bul jaawale ku la neex yow ak ku la neexul. Foofu doo fa mën a àtte dëgg. Waaye dama la bëgg a seedeel te Yàlla tax. Dama la bëgg a seedeel te Yàlla tax. Man Cheikh Mbacke doy na ma ci xam-xam. Ma seedeel la it ne man jëlee naa xam-xam ci moom. Lii moom dama la koy wax ak suma koor gi te Yàlla rek tax. Bu dee moom jëmmam neexu la nag, loolu mënuma ci dara, du forcer. Warul laa neex sax nag, yaa tey, bu la neexee na la naqari. D'accord, loolu du problème. Mais moom li ma ëpp xam-xam em na nii. Man li ma ko ëpp xam-xam em na nii. Doomu adama kenn du wax diw yaa ëpp nit xam-xam. Danga koy ëpp xam-xam ci lii.
Te maa ngi lay wax avec toute humilité et modestie. Cheikh Mbacke moo ma gën a mokkal alxuraan. Moo ma ko gën a xam, moo ma ko gën a fonk, moo ma ko gën a bëgg, moo ma ko gën a jox gëdd. Li moom dama la koy wax avec toute sincérité.
Dangaa baax rek, dangaa baax rek.
Léegi nag, nit ku la gën a xam alxuraan te yow nga nangu ko, ñi xam alxuraan xam ne moo la raw ci alxuraan. Boo ñëwee fekk ñu toog nga ne maa ko ëpp xam-xam, danga maa bëgg rek. Merci beaucoup. C'est parti, continue.
Non, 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 macha Allah, li nga wax di am na solo. Ah, ça veut dire que mooy li nga doon wax keroog rek, nit ñi daal kuy wax lu wuuteeg la ñu gëm ñoom, yow moom macha Allah, mais amul problème, parce que li am solo mooy waxtaan wi ñuy waxtaan na ci nit ñi jëriñu rek, te Yàlla dogal na nit ñaa ngi ciy jëriñu. Même su fekkee ne sax am na ci loo xam ne maanaam mu ngi nekkoon ci man, ma téye ko nii toog, wala nit ñi di ko ragal, yow tax nga ba nit ñi dégg ko. Su dee xam-xam, nit ñi dinañ xam, su dee du xam-xam, nit ñi dinañ xam. Yow sa xam-xam umpul kenn, ndax yaa ngi koy wane di ko fësal, te loolu du léegi. Boobu man invité woo ma, boobu man ak yow xamante wuñ, te ba léegi yaa ngi continuer di ko wane ci domaine yoo xam ne sax man sañu ma caa wax. Léegi kon am na loo xam ne moom, kon am na loo xam ne moom problème.
Kii daal dafa mel ni ba ma demee Touba, ñu jox ma café Touba, ma ne leen du ma naan café Touba. Ñu ne ma déet, waaye ma ne leen woo, sëñ Touba bëgg naa ko, waaye naanuma café Touba, bëgguma. Ñu jox ma zam-zam ba naan mu jeex. Da nga koo neexut, mais moo tey bu ko neexee, bu ko neex.
Wallaay wax naa, waaye jamono wax naa ko ay gars, ma ne leen.
Ñu ne ma sëñ bi kuñ jox café da nga ko war a naan, ma ne ko déet, na ma sëñ bi jox masala, waaye café Touba moom naanuma, bëgguma. Loolu nag ça n'a rien à voir ak bëgg gi ma bëgg sëñ Touba ba ñëw fi.
Non, lu am solo ngay wax nii de. Non, xam nga àdduna tamit moo demee noonu. Ah, ça veut dire que maa àdduna ci boppam moo demee noonu. Maanaam man boog man Yàlla dafa defal ndimbal ba damay wax nit ñi ne leen maanaam man nit loo ma mën a joxoñee, même soo ma doon xasak, loo ma mën a xasee nangam, dama koy wax sama bopp. Man maay wax ne du ma tus. Xam nga kii wax ne du tus, nga ñëw naan ko doo lii ak doo laa, wala xamoo lii ak xamoo laa, loolu du problème.
Sa yaram dafa seddut yow.
Seddu te nangu naa ko.
Maanaam sa yaram a seddu sax ba moom muy wax lu la sax moom daf la xamut.
Man sama yaram seddul te nangu naa ko, moo tax amul problème.
Maag sa benn doomi nijaay daal ñooy wut pikir ba tey amaguñ pikir, amuñ garab.
Mu ngi noonu. Noonu la demee. Man sama yaram seddu te nangu naa ko, kon amul problème. Mais xam nga li nga wax noonu sànq dafa am solo de. Xam nga lii nii ay at laa ko wax ci ginnaaw fii Sénégal. Ma ne leen suñ demee ba 21e siècle, nit ñi di maintenir yenn xeetu maam, yenn xeetu discours yi. May leen xeetu discours yooyu moo jur ba presque foo dem ci àdduna bi ñu bari ñu ngi bàyyi islam. Loolu lañ koy waxee, ñu ngi bàyyi islam. Dama leen di wax ne li ngeen di bàyyi du islam, li ngeen di bàyyi sunnisme la, mais ràññee gi amut. Am na ci ñoo xam ne fii ci Sénégal waxtaan naa ñoom ay yoon, ci ñoo xam ne dañoo bokk ci ñoom, loolu laay wax. May leen da ngeen di wax ne da ngeen a bàyyi islam, mais dama leen wax ne bàyyiwu leen islam, ndax nit munoo bàyyi loo xamul. Ñu ne ma ah, may léegi ñu ma lan lañ xamul, may leen xamul leen luy islam, parce que li ngeen jàngal sunnisme la, ab idéologie la boo xam ne dafa sosu ginnaaw yonent bi. Loolu nag lañ tasaare woon ci àdduna bi, loolu lañ jàngale moo ñëw ba fii Sénégal, loolu lañ jàngaloon suñuy baay ak suñuy maam. May leen loolu nag fa la problème bi nekk. Ñu ne ma kon léegi xam nga dañuy poser ay question, dañuy ñëw ne la waa kon léegi ku génn ci diine ñu rey la, loolu du islam. May leen déedéet, loolu du islam, sunnisme la. Ku am soxna soo njaaloo dañ laa war a rey, kon loolu du islam. Ma ne déedéet, loolu du islam. Parce que problème bi fi mu nekk mooy soo leen dégloo ñoom suñuy wax sax dafa am lu ñuy wane. Dañ lay wan ne la mooy comme li ngay wax sànq ne dañuy dem ba affaire yi diis ci ñoom ñu summeeku. Maanaam ñoom dañuy dem ba gis ne diine jii ñu teg seen kaw, diine ji daanaka lépp ay tere la. Diine ji daanaka dafa ñëw di xatal sa dund. Te diine ji aussi dafa injuste.
Dëgg la.
Te injustice boobu Yàlla lañ koy yen, day mel ni Yàlla ci boppam moo injuste.
Xam nga ci am na waxtaan boo fi ma waxtaan boo def ni ki démb bii wax ci li ñuy wax doomu njaalo, mais xoolal àtte yañ ca wax. Léegi ki nga xam ne dafa nekk ci situation boobu, nga ne yow da nga juddu ci société boo xam ne dañuy wax ne ay jullit lañu. Yow nga juddu dara xewagul, ñu ne la yow jarul ngay sonn, loo mën a def safara nga jëm.
Kii baal ma ñu ma dagg foofu, kii mu ma topp rek mu ne naa la laaj lan mooy kemet.
Waaw, non, loolu lay wax, ñoom laay wax la, mooy comme ñu comme suñu wax comme ñu xëmit di wax na mooy ku ñuul, ñi ci nekk di tuddee seen bopp ay kémit, comme li ñuy wax kémitisme. Xëy na ci loolu lay wax quoi, parce que maa ngi doon waxtaan ak ñoo xam ne ci loolu lañ nekk quoi.
Loolu diine la wala du diine?
Ah, léegi diine la, parce que idéologie la léegi. Dafa am ñoo xam ne loolu la ñuy prôné, mais tamit def naa ak ñoom ay waxtaan, mais problème bi mooy ñoom seen bopp sax amuñ benn définition. Kii day ñëw wax la lii, kii ñëw wax la lii, kii wax la lii, kii wax la lii.
Man xam nga kimit nan laa ko gisee. Mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba gis culture arabe bi ñu bëggal ci biir diine ji, ñu gedd diine ji ngir seen culture, dem jëli seen culture, mais ñoom xamuñ sax fuñ jëm.
Non, te sax lu gën a garaaw, maanaam du sax mbiru culture. Am na ci ñoo xam ne avant culture, maanaam ni àdduna ubbeekoo, ni mu baree ay xéewal yu Yàlla def ci àdduna, yu ci bari ñu ne la yow dafa xaraam. Xam nga par exemple yow da ngay ñëw teg musique, xam nga léegi li nga teg sànq, kooku di maa kooku duy wëy ab sëriñam, ñuy tëgg ka nàngam, loolu ñoom jàppee wuñ ko lu xaraam, dañ koy def ci ay bâche, di ko def ci seeni kanamu sëriñ ñu koy dégg. Waaye léegi wëykat bi nekk fii ci réew mi yor ay instrument wam, gaa yi di dóor la ñuy dóor, ñu ne boobu moom dafa xaraam. Yaa ngi gis? Ba pare léegi jafeel la léppi dund gi, indil la. Xam nga ci misaal ma jox la exemple, da ngay gis ñu naan Yàlla dafa xaraamal njaalo, ba pare jafeel sëy. Ma ne leen ku leen jafeelal sëy kay moo la yombalal njaalo.
Dëgg
Ku la yombalal njaalo, ma wax ku la jafeelal sëy moo la yombalal njaalo, ki la yombalal sëy kay moom moo la jafeelal njaalo.
Man wax naa ko ci télé bi, li ma la wax nii. Télé laa ko wax, ma ne jënd xaram laadum moo gën a métti fay jigéen pour njaaloog moom, ndax am na laadum yi jar 50 millions.
Mu ngi noonu.
Njaalokat yi may déglu yépp benn par man xam ne ne 10 000 francs mën nga cee njaal.
Mu ngi noonu.
Gratuitement mën nga cee njaalo. 100 000 francs mën nga cee njaaloo xale bu am 23 ans, dara du ko jot, du màndi, mooy ñëw fekk la ba sa néeg ngir benn 100 000 francs. Ma ne leen ci société boobu la ñu dëkk. Li may wax ji bu ñaawee ak bu rafetee, mu neex la ak mu naqari la, lu am la ci réew mi.
Te li nga wax mooy li wér.
Dëkkab jullit nag bu demee ba xarum laadu. Non, li may wax dafa garaaw ah.
Dëgg la de.
Maanaam dem ba xarum laadum gën a seer njaalo. Problème bi fan la?
Non, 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 yow xarum laadum dafa cher. Da yow kay da ngay wax xaru pël-pël yi rek, loolu kay xaru laadum kay sawaay, xaru pël-pël yi kay wax. Yow loolu kay xarum coggal yi sax moo gën a cher de, lu ngay wax loolu kay waxaale wuñ ko. Yow gars yi fii doon nga dégg ay jamono ñii di wax ne ab sandwich rek yow daanaka mën nga ci am li nga bëgg.
Xam nga yooyu sax dañ fay nekk di la weddi, mais laadum bi da ngay maanaam su doomu aadama ci réewu jullita dem ba valeur am, valeuru xar ëpp ko, nga mën a xam ne y a des problèmes, mais li gën a
dafa cher. Yow waxal bëy, waxal bëy.
mooy Ganaar am ganaar moo gën a cher njaalo. Mais boobu su boobaa dañ fay nekk naa non du dëgg, c'est pas vrai, mais ba léegi kenn du ko weddi. Laadum bi kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko weddi.
Te li nga wax dëgg la, ça veut dire que léegi nag gis nga yooyu mooy jur problème bi, Cheikh Ahmed. Da damay nu wax ne ñun suñ société du société bu ñu war a tudd njaalo. Loolu nag wax naa ko fi benn bis, wax na yàgg naa ko wax. Sénégal du société bu ñu war a tudd njaalo. Lu tax damay wax ne njaalo mbiru diine la, te ñun règle yi ñu teg ci sëy du règle diine. Su fekkoon ne ñun lii diine jàngale noonu la ñuy mayee, maam noonu la ñuy sëyee wala noonu la ñuy mayee soxna ci aada comme ni ñu koy defee, su fekkoon ne li Yàlla jàngale la ñuy def, su boobaa ku njaalo dinañ ko mën a wax ne diw dafa njaalo. Waaye su fekkee ne ci misaal Ñun dañoo am ay règle ci wàllu sëy. Règle yooyu du règle diine. Ba noppi ñu bëgg a àtte ay nit ci diine, loolu c'est contradictoire. Léegi nag mbir mi am ci affaire yooyu, man dama gis benn affaire, dama gis ne parce que man ñi ma ci waxtaan ak ñëpp, ñu ci bari boobu sooy waxtaan ak ñoom dafa am looy seetlu avant sax ay culture ak nangam.
Mais lan mooy xaru pël-pël?
Non, mooy xar yi comme xaru coggal yooyu rek gars yi di yor noonu.
Maa ngi moom dëgg-dëgg xaru pël-pël amul moom.
Am na, laajal gars yi, laajal gars yi, xam nañ ko de.
Xaru pël-pël.
Laajal gars yi.
Man maa ngi
Laaj leen, am na de, pël-pël am na de.
Ah, kii naka la tudd kii waay, nu mu tuddati, rëcc na ma ko kii.
Gisoo gars yi ñoo ngi naan la am na de, am na bu baax, loolu lu am la. Pël-pël dafa am de.
Kii avis cosmétique. Nga ne yaa ngi am question boo xam ne boo ko laajee Cheikh Mbacke Sakho, bu la tontoo nga topp ko ba faw. Waxoon naa ko keneen, dama la koy waxaat. Kii jabaram sax bugut jabaram topp ko, bugut doomam topp ko. Maanaam kii bopp bi seddut, kii li mu bëgg mooy alxuraan mu leer ci yéen, ngeen topp Yàlla, point. Du sëriñ wutut mbooloo, dafa bàyyi mbooloo ngir topp Yàlla. Waaw, beneen yoon danga naan am na lu ma leerul, dama bëgg mu leeral ma, ma jaamu ji Yàlla. Mu wan la aaya, nga dem seeti ko. Bu fekkee ne nag jàngoo, mënoo liir, xamoo aaya, mu liiral la, wax la, nga doyloo Yàlla dem topp. Mais ay bu ma kiyee ma topp ko mel ni kuy challenge, yooyu yëfi xale la. Te nga dem toppatoo sa compte bi mu am doole. Yaa ngi jaay ay parfum yu kenn xamul, am 3000, ñaata abonné nga am sax? Naam, yaa ngi ci 1193 abonné te war a jaay. Da ngay dem defi lu la amal njëriñ, nga jaay sa njaay mi. Comme yow dem nga ba tudd avis cosmétique te yow tuddoo noonu, parce que commercial la, dama lay conseiller. Man dama lay conseiller commercialement, da ngay génn ci yi nga nekk, xam ne diine pas-pas la, gëm-gëm, du ay challenge. Sa avis cosmétique bi nga dem jéem a nga sa compte 1000 abonné bi nga jéem a ami 10 000 ak 100 000 di wax ci affaire cosmétique. Yàlla mën laa dimbale ngay jaay, mën a dem. Waaye lu la amal njëriñ boo koy laajte, l'islam dafa jàngale teggin. Salaamaaleykum Cheikh Ahmed, dama am laajte pour suma diine. Waaye Cheikh Mbacke Sakho maa ngi ak laajte, bu ko tontoo ma topp ko ba faaw. Loolu du laajte di, da nga juum. Diine l'islam dafay jàngale adab pour soo xamul nga xamlu, mais ni nga waxee ñun nandite leen. Fii nga ñëw mooy kër nandite, ñii tàppate ñoo gën a nandite sëriñ bi, te nandite yëpp den d'accord ne may seen sëriñ. Donc yow sa wax jooju da ngay réformer rek, demal nga dundal sa compte bi, nga jaay sa ay diw ak sa ay bagage. Ma xool loo def sa loo wax ni nga ne des parfums, parfum avis et Barça de qualité, durable, inoubliable et surtout de classe. Sa yooyu ngay dem dundal te nga bàyyi Cheikh Mbacke ci jàmmam. Cheikh Mbacke mii dama leen bëgg a xamal dara ci moom. Régler rek laaj bu tontu ku ko fi defut, man moom xam ngeen ma, yéen xam ngeen ma, maa ngi nii. Loolu laa am lu may wax. Yow sa tontu boobu, sa laajte boobu du nga tontu. Kii buggul jabaram topp ko, buggul doomam topp, kii wérul, bopp bi seddul. Man ak doomi nijaay mi, doomi bàjjenam, ñi ngi waxtaan en tant que famille, utali ko garab, moom bopp bi seddul. Loolu laa am lu ma lay wax, bu ko fi defati nga réglé tapote te seetaan. Su wàccee ma yéegal la ñu abonné ci yow, nga jaay sa njaay li ngay jaay, yàlla na jar. Dégg nga, jërëjëf Cheikh Mbacke, continue.
Non, macha Allah, am na solo. Non, mais xam nga man ñi ma ci jot a waxtaanal, dafa am benn affaire bu may seetlu. Xam nga nit ñun dañu daan jàngal ci tasawuf sax naan ñu seytaane su bëggee nga bàyyi dara, day fexe ba diisal ko sa kaw. Su ko defee da ngay tëb summeeku lépp. Man dama gis ne ñoo xam ne yàgg naa waxtaan ak, parce que yàgg naa waxtaan ak ay nit ñoo xam ne ci ma position yooyu lañ yor. Am na ci ñoo xam ne ginnaaw gi dem nañ ba delluwaat ginnaaw ci yenn yi. Mais nag ni mu demee rek mooy damay wax lu ma lay wax, dama lay jox référence na ne demal xool, parce que dañuy ñëw ñu si bari sooy waxtaan ak ñoom dañ naan la nangam gii ndax lislaam jàngalewu ko, maa leen déedéet. Nangam gii ndax lislaam jàngalewu ko, ndax maa leen déedéet.
Ndax damay ni wax ne problème bi nit ñi di am souvent ci xadis yi lay jógee, mooy wax yi nga xam ne moom la xadis yi di wax. Léegi xadis yi ñuy wax day nekk loo xam ne soo ko indee ci jamono bi par rapport ak ni àdduna tëddee, nit ki tere yiñ koy tere day dem ba gis ne lii lu koy xañ ak dund la moom ci boppam. Te damay wax ne Yàlla wàcceewul Alxuraan ngir mi xatal suñu dund. Même soo demee ci Alxuraan, suuratu Taaha, mu nekk suurat 20, Yàlla wax na yonent bi ne ko: "Taaha maa anzalna alayka alxuraana li tashqa." Nga xam ne Yàlla sax wàcceewul Alxuraan ci yonent bi ngir yonent bi di am ay naqaru xol ak nangam, wala di dund ci ay jafe-jafe wala nangam. Nit ñi nag, ni ñuy jàngalee diine, day dem ba diine ji day mujj xatal dundu nit ki. Lu mu mën a def, ñu ne ko lii dafa xaraam. Soo dégloo musique, ñu ne dafa xaraam. Soo takkee lam, ñu ne dafa xaraam. Soo takkee chaîne, ñu ne dafa xaraam. Soo yoree ab xaj, ñu ne xaj bi dafa xaraam. Football, ñu ne dafa xaraam. Maanaam dem nañ ba statue, ñu ne dafa xaraam. Loo tudd, ñu ne dafa xaraam. Léegi nag xaraam xaraam yu bari yooyu day dem ba day xatal dundu nit ki. Nit ki nag su boobaa porox ndoll lay wut. Man damay gis ne affaire culture bi, affaire comme di wax naan ñun suñ culture, damay gis ne affaire porox ndoll la. Porox ndoll la ngir wan ginnaaw mbir mi. Waaye problème bi mooy yen bu diis biñ la yen. Man nag li nga xam ne moom laa seetlu ci ñi ma waxtaanal ñu bari ñëpp, lii laa seetlu. Wala ñoo xam ne diine da leen teg injustice. Am na ci koo xam ne mës nañoo waxtaan, moom mu am position bi. Léegi bi ñuy waxtaan, ndax damay xam ne y a quelque chose, am na loo xam ne mooy tax, am na loo xam ne mooy tax ñoom ñiy dellu ginnaaw. Léegi nag damay wax di ko laaj, xam nga souvent da ngay gis ñuy jàngale nangam, su ko defee soo waxee loolu mu indi ci xelaatam, nga indiwaat leneen mu indi ci xelaatam. Waaye bis boo laalee la nga xam ne moo tax moom mu découragé rek, dafa am nu mu cay waxee, da ngay gis day ubbeeku, day mel ni koo xam ne xol bi dafa am lu ci nekkoon, fasu ci, amul fenn fu mu ko mën a génnee. Waaye soo koy laal rek ci saa si nga gis mu ubbeeku ci loolu. Ci ngay xam ne kon ndekete kon dëgg-dëgg kii lii moo doon problème am. Moo tax man dama seetlu ne domaine yii ni nga xam ne noonu la demee, ñu ci bari problème biñ ci am mooy liñ leen teg dafa diis, wala ñu teg leen benn injustice, maanaam marginaliser leen ci société bi. Te marginaliser bi ñu leen di marginaliser dañ koy jiiñ diine, comme suñu waxee ne maanaam doomu njaaloo du nangam, du dem àjjana, matul imam, matul lii, matul laa, wax la wax yooyu yëpp. Te yow tànnoo juddoo noonu, yow da ngaa judd rek ñu ne la yow ci nii nga juddoo, te comme ci nii nga juddoo kon yow lii lañ la teg, yow nga gis ne kon yow victime nga, da ngay gis ne kon kii da la teg tort. Am na benn waay bii wax naan nit système bu la teg tort da nga koy combattre, donte sax day mbiru diine, donte dañ koy jaaree ci diine. Suñu waxee ne diine ji moo la teg tort, la la teg tort yow da nga koy xeex. Léegi nag mbir
culture, lu ma la bëgg a laaj foofu, ñu wax ne doomu njaalo du donn, ndax sóoraale neen innocent wu Yàlla bi ñu takkal, maanaam Yàlla ko innocent la, du tooñ, buur bu màndu la, mais dañ jiiñ Yàlla tooñ. Ndax ñun ñi nga xam ne den ñoo wax ne suñ bàyyi takk na suñ yaay, ndax fekkewuñ ko. Dañ ñu ko nettali ñun ñëpp nag, ku ne den laa nettali sa sëyu ndey.
Dëgg la.
Waaye fekkewoo ko. Léegi ñun kan ci ñun moo juddu rek sa baay dafa takkoon sa yaay, am nga tiyaaba parce que doomu farata nga, dangaa juddu ci sunna?
C'est ça.
Amul.
Dëgg la.
Léegi nag ñun amuñ tiyaabo ci ne suñ baay den takk suñ yaay, waaye kële moom am na bàkkaar ba du dem àjjana ngir yaayam ak baayam sëyuñ. Dama bëgg a xam bi anam.
Te mu nekk lu doy waar, ça veut dire que li nga wax nii mooy li may wax ne dañuy tuumaal Yàlla, di tuumaal yonent bi, ba pare nag di lor ay doomu aadama yoo xam ne seen yoon newul ci loola. Dañuy tuumaal Yàlla, di tuumaal yonent bi, ba pare di lor ñoo xam ne seen yoon newu ci. Parce que yow li nga wax noonu, xam nga yow yaa ngi wax ne ñu ngi tuumaal Yàlla lu mel ni injustice, mais dafa am leneen. Damay wax ne le simple fait que ñu gëm ne ku judduwul ci sëy Am na luñ la teg, may leen le simple fait que ñu gëm ko rek, ñu ngi weddi Yàlla ñun, te ñun pourtant Yàlla la ñuy wax ne moo jàngale loolu.
Non, ñoom xanaa ñoom ñemewu ñoo wax ne Yàlla jàngale loolu.
Ah, kan la ñuy wax ne moo ko jàngal? Lu tax ñu koy teg ay moo leen war a mën a teg dara.
Non, ñu ne hadis Non, ñu ne hadis la, waaye kenn waxul la kenn dañ Ñoo wax alquran la nag, lu leer laa la wax.
Dafa ndànk. Déedéet, ñoo ngi koy wax.
Ah déet, fu ñu ko waxee?
Xam nga nuñ koy waxee?
Ah.
Soo ne hadis la, kan nga wax ne moo wax?
Yonent bi.
Léegi yonent bi su waxee, ku wax?
Ah Sakho, fi nga ma bëgg a paye sa baaxut. Non, lii moom du
Non, alquran la. Xam nga dama leen waxoon ci benn wax bu nekk ci suratu Baqara, Yàlla di wax ne fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna haza min indillah. Yàlla day wax ne naqar ñeel na ñi nga xam ne dañuy bindu téere ci seeni loxo ba noppi di wax ne lii ci Yàlla la bàyyi ko.
Kii sadik na de, uyul commentaire mu ne sunni, chia, murid, tijaan, ahmadiya ak ya ca topp yëpp mushrik leen.
Mushrik lañ.
Eh boy, yow ku réew nga, man duma mushrik te tijaan laa, noqul fële ca xaj.
Xam nga léegi Yàlla dane naqar ñeel na ñi nga xam ne dañoo bind téere ci seeni loxo ba noppi ne lii ci Yàlla la bàyyi ko. Ñu ne ma mais fii xaddiis yi waxuñ ne ci Yàlla la bàyyi ko. May leen loolu mooy ñàkk a xam. Summa yaquluuna haza min indillah ak summa yaquluuna haza min indi rasulillah, may leen amul différence.
Dëgg la de.
Ndax wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin.
Wallaay dëgg la.
Ndax ndaw li jottali moo ko war. Soo ne ndaw li moo wax lii rek, yaa ngi naan kon dañ ko koo wax loo. May leen kon Yàlla la ñuy tuumaal. Soo ne Yàlla, soo ne yonent bi nee na rek, yëgal ne soo yëgee soo yëgul yaa ngi naan Yàlla nee na.
Non mais kaay ma leeral la dara nag. Yow foofu, yow moom mbiri hadis xamoo ci dara, man maa la mun a waxal, yow xamoo ci dara. Maanaam li ma la ci mun a xamal mooy ñun dafa am concept bu ñu am boo xam ne yow doo nandite, yow nandoo. Maanaam ñun dañu teg Yàlla, teg yonent bi, teg alxuraan, teg hadis. Hadis den koo xaaj ñaar. Dafa am hadisu nubuwa, am hadis
xudsi, hadis nabawi ak xudsi.
Te mooy li Yàlla wax ak yonentu te jaarut ci alxuraan. Loolu moom den ko am. C'est que moo tax ma ne yow sa ajana leerut yow moom, parce que amoo link, yow xamoo yii. Donc léegi hadis yi, yow su fekkoon am nga tuuti xam-xam, di nga xam ne hadis képp danga ciy am àtte te doo ko gis ci alxuraan. Mais yow amoo xam-xam, yow amoo xam.
Mais nag xam nga, gis nga no yow moom, yow oustaz, su yeboo sa ñu jël retraite, ndax di ngeen yóbbu retraite force, parce que li ngay expliquer day tax ba concept yooyu nga xam ne daawul leer ci nit ñi, day tax nit ñi mën ko comprendre. Parce que dafa am noo koy simplifier ba tax ba ki nga xam ne sax dañ ko waxoon na ko yow lii munoo koo xam, del sax ci laajte rek, moom day commencer di comprendre concept yooyu dëgg-dëgg naka la demee. Moo tax yow sa cas, loo tax yow sa cas xaw a doy waar.
Avis cosmétique, bindal sa question rek, dinaa ko liir bu jaree liir, bu jarul liir ma du mooyu la. Sonn nga téegi léegi torop. Bindal sa question, bindal yow sa question rek, dinaa liir bu jaree liir.
Maanaam gis nga loolu yow, maanaam en réalité li ngay def loolu moo tax mu am solo. Concept yooyu ngay indi ba mu jege. Xam nga ñoom dafa am benn mbokk boo xam day wax ne gars yi dañoo créer wujje diggante Yàlla ak yonent bi. Soo ne Yàlla, ñu ne yonent bi, nga ne alquran, ñu ne xadis. Nee na yegg nañ ba ci sax soo ne lem, ñu ne abatu sawda. Yaa ngi gis bu baax, dañuy créer benn dualité entre Yàlla ak yonent bi, alors que yonent bi moom, soo demee ci alquran, li Yàlla jàngale mooy moom da daan jottali njàngalem Yàlla, amul njàngalem boppam, njàngalem Yàlla la daan jottali. Léegi nag mbir mi dëgg-dëgg nag foofu la nekk. Moo tax ma ne la problème bi am ci nit ñi, sos gi nga xam ne moom la ñuy sosal Yàlla te di ko jaare ci yonent bi. Te da ngay gis man loolu dafa nekk loo xam ne dama ko ragal. Li tax ma ragal mooy da ngay gis ci télé bi wala nga gis ay conférence, nit di wax ne yonent bi nee na nangam, te la ngay wax ne yonent bi moo ko wax day warook li Yàlla jàngale ci alquran.
Te waxtu woo waxee ne yonent bi nee na, ci loo xam ak loo xamul, ci loo yëg ak loo yëgul, yaa ngi wax ne Yàlla nee na. Moo tax ma leen daan wax depuis des années ne leen du ngeen fekk mukk ci Alxuraan Yàlla di wax ku sosal sama ndaw. Yàlla ku ma sosal man rek lay wax, ndax ndaw li moom njàngaleem Yàlla lay jottali, te Yàlla yemul ci jottali loo ko njàngaleem, waaye da cee boole sax di ko dànkaaf. Soo ma waxalee lu ma waxut, soo jëfee lu wuuteeg li ma la digal, nga gis ne Yàlla noonu lay wax ak yonent bi. Soo waxee lu ma la waxut, dinaa def nangam. Soo jëfee lu wuuteeg li ma la jëfloo, dinaa def nangam. Ñoom nag dañuy ñëw di indi ay wax ne yonent bi moo ko wax, indi ay jëf ne yonent bi moo ko jëf, te loolu soo ko waxee mooy kon Yàllaa ko ko waxloo, Yàllaa ko ko jëfloo.
Baal ma, yow suma sista bi nekk Paris, gis naa sa comment léegi, waxuma ak live bi, yow laay waxa. Li nga wax dëgg la, but let me help you this way. Tey su Yàlla ne julli leen, jàng leen Faatiha akub saar, loolooy règlement l'islam. Léegi nag bañ taxawee man ak yow, déglu lu baax li ma wax, yow laay waxala, biñ taxawee man ak yow, nga ne Allahu akbar, Yàlla rekk moo màgg. Sa xel mi ko wax servir ko sa xol bi, sa xol bi yëngatu ba yëngal sa jëmm ji, nga dem ba tële, xamatoo foo nekk, sëggoo, taxut julli ñàkk a sëgg dagal. Yow ngant nga am, te ngant gi bëgg Yàlla la ko yóbbee. Mooy li nga wax ne sufiyanke dafa sori, dafa xóot, te am na yëg-yëg yuñ dut lay. Yëg-yëg yooyu wërsëgi jaam bi la ci jaamu gam doon jaamu borom, taxu ko doon lislaam. Point bi dama lay dimbale yow, because xam naa ni nga mel, pour mu yéegal la nga bañ a tarxiis. Bul nangoo jàpp mukk ne dafa am benn yëg-yëg ci soufisme buñ mënta lay ci Alxuraan. C'est faux, loolu amul. Ba pare ñett moo am: dafa am ilmul yaqin, am aynul yaqin ak xaqul yaqin. Yéen ñii mës ngeen a lekk ceebu jën. Su ma leen laajee lu ceebu jën saf, xamu leen ko, waaye xam ngeen ne lekk ngeen ko. Waa loo munta expliquer, noo ciy jàngalee ay nit?